Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, ñu leen di nuyuwaat, leen siyaare bu baax, ak mbokki kàngam di ak mbokki fatawa, di wax ni ba tey boo demee ci page 86 ci téereb Taqdisul Ashxaas fil fikr suufi li docteur Mouhammad Ahmad Lo. Balaa ñu ci wax ci page bi, ñu njëkk a waxaat li nga xam ne mooy suñu principe jamono bu nekk, te mooy waxuñ ngir jëmmam, jëmmam itteeluñu. Xam naa du ñàkk ni xëy na moom la jëmmi ahlu tasawuf itteel, moom la magi tasawuf itteel ci seeni jëmm, waaye ñun jëmmam itteeluñu. Li ñu itteel mooy téere bi mu indi teg ko, te téere booba muy risaala ilmiya, muy thèse scientifique boo xam te ni dafa dem ci maktabaat ilmiya yi nga xam te ni yu mag la ci àddina bi, ngir nag la nekk ay njuumte ci téere booba ñu man caa wax la ci suñu xalaat. Wax ga it dañ koy teg ci li imaam Ahmad waxoon ni musuma werante nit ci diine lu dul damay bëgg mu yay ma, musuma werante nit ci diine lu dul damay bëgg mu yay ma ba ma dellu ginnaaw. Moom ci boppam loolu la yéene ki muy weranteel mu yay ko. Kon li ma bëgg a wax foofu mooy borom téere bi nga xam te ni am na ñu koy limaale ci borom xam-xam yi, te duñu wax ni amul xam-xam ndax am na lum jàng, waaye téere bi njuumte yi ci nekk, comme ni nga ko waxee woon rek, mu dellu ca ginnaaw mbir la moo xam te nii du ko tuutil, du ko tuutil moom, du ko tuutil, da koy réyal, ndax waxoon nañ ko ci kii bu njëkk ba, li dellu ginnaaw ci ay boroom xam-xam yépp, te sëriñam bi gën a siiw ci sëriñ si ci jamono yi, ci muasirun yi, ci muhaddisun yi, ci ñoom ñi ñu itibaar, mooy Muhammad Nasiruddin al Albani, di benn européen bu Yàlla mayoon ak ñawka ak muus. Albani moomu ci boppam sax da ngay gis xadis boo xam te nii da koy wéral tey, bu subaa mu ragal ko, mbaa mu ragal ko tey, bu subaa mu wéral ko, dellu ci ginnaaw. Yenn yi da koy def ci xam, maanaam wax ni maa ko waxoon waaye damaa juum. Yenn yi léeg-léeg mu def ko ci ñàkk xam, léeg-léeg mu ñëw ragal ab xadis, ñu ne ko ah, xadis bi wéral nga ko di, mu ni kon baax na, dinaa ci delluwaat xool ko ba xam. Loolu nag boo seetloo day mel ni alwahabiya bokk na ci seeni méthode fowe texte yi, fowe nas yi, fowe texte yi sharia yi. Xawma fowe laa koy tudde, xawma ñàkk xam laa koy tudde. Mbir nag boo jàppee ni yaa ko moom, xëy na nu la neex nga koy interpréter, nu la neex tamit nga koy jëfandikoo, waaye texte yi moom kenn da koo moomut moom. Bal huwa ayatun bayinat fi suduri alladina utul ilma la Yàlla wax. Yàlla nee na texte yi lu leer la ci dënni boroom xam-xam yi. Kon dama leen ko dénk, waaye nekkul loo xam ne ñoo ko moom ba lu leen ci neex rek lañ cay def. Ku leen neex tey ñu dugal la ci lislaam, ku leen neexul ñu génn la ci lislaam. Dégg ngeen Cheikh Aïd al Qarani, maa ngi defar benn reportage boo xam pareegut. Dégg ngeen lim ci wax bi Muhammad ibnu Salman ñëwee wax américains yi, promesse leen ni leen mbirum tar giñ taroon, te ku ne xam nañ tar gi wahabisme ñoo ko indi woon ci Saoudia. Muy tar googu yëpp ay pexe la woon pour jële fi Union soviétique. Loolu la Muhammad ibn Salman wax, pour jële fi Union soviétique rek moo taxoon. Aïd al Qarani wax ni moom mi ngi tuubal ay kilifaam, te ka ci jiitu mooy Muhammad bin Salman. Mi ngi tuubal tamit borom askanu population saoudien bi ci xalaat yu radical yim indi woon ci bopp lenn shabab yi, lenn ci jeune saoudien yi. Mi ngi koy tuubal Yàlla, di ko tuubal askanu saudi yépp, ndax loola ak njuumte la woon. Tuub googu nag dama jàpp ni xëy na dafa commencé Makka, waaye dafa war a wër addina bi yépp, ndax Bari na kuñ génne ci diine te loolu moo ko waral. Bari na kuñ tuur deretam te loolu moo ko waral. Bari na kuñ nangu alalam te loolu moo ko waral. Damay wax ne alwahabiya bi nga xamante ni Muhammad ibn Abdul Wahhab moo ko dugal ci Najd, li ñu rey ci ay nit yoo xam dañ doon wax ni ñun ay julit lañ, dañ doon wax ni ñun ay julit lañ, moo xam dañ leen di fekk ci fu ñu jullee ajuma ñu rey leen, moo xam dañ leen di fekk biir Riyad wala Dir'iya rey leen, wala dañ leen fekk biir Madina faagaagal leen, tudde ko fatxu nag, tudde ko fatx. Fatx nag dama yaakaar ne Yonent bi alayhi salaam bi muy def fatxu Makka fekk foon ay jullit, ay yéefar la fa fekkoon, ay yéefar la fekkoon Makka def fatxu Makka. Bu fekkoon ay jullit rek fa nekkoon, Yonent bi alayhi salaam di ko tudde fatxu Makka. Waaye moom fatx yi muy tudde fatxu moom ay jullit lay fekk ci biirub dëkk yoo xam dëppoowuñu ak moom ay xalaat, bokkuñu ak moom ay gis-gis ci diine, mu rey leen, dàq leen, jël seen alal, daan ni ñii seen alal aaruwut ci diine, seen deret aaruwut ci diine. Loolu nag alhamdulilah bi nga xamante ni ñun suñu réew mag ñu baax ñi liggéey nañ fi loo xamante ni am na ñu fi bàyyi ñoo xam ñooy défendre loola ba tey. Ba tax na rey googa seen sëriñ sa doon def ay 1917 nangam jàpp ba 1927, xam te ni mooy jamono yi Sëriñ Tuubaa di nekk ak mag ñi, yenn ci mag ñi. Rey googa ñu doon def ñoom moom lañ jàngal seeni donga fii ci suñu réew. Seeni donga nag dañoo amul moyen ñu reyee, moo tax ñuy saaga. Xam nga ki bëgg a def dara te mënu ko, faaw mu génne ko ci làmmiñam, faaw mu génne ko ci làmmiñam. Rey googa nag ñu bëggoon te mënuñ ko, moo tax ñuy saaga seen saaga yu bon yi. Kiy saaga dalay leer ne moom kamiy saaga bu fekkoon maal na ko lu ëpp saaga da koy def, ndax saaga mooy li gën a rëy ci làmmiñ. Saaga mooy li gën a rëy ci làmmiñ. Yàlla sax maanaam dafa bañ ku ko saaga. Yàlla sax lim gën a bañ mooy ku ko saaga. Mu bind asamaan, bind léppam, nga ñëw ni ko bindoo ko, moomoo ko, keneen na ko moom wala yaa keneen na ko bokk. Loolu mooy saaga Yàlla, muy shirk, bokkaale. Yàlla da koo bañ trop trop trop. Bu fekkoon day ragal ñu ni loolu la ragal, waaye Yàlla du koy ragal. Moo tax boo ko xasee def, loo def ci jaamu Yàlla dootu ko nangooti. La in ashrakta la yaxbatanna amaluka. Kon nag xam ngeen ni li waral mbir mi lii rek la. Ginnaaw bi Muhammad bin Salman jëlee ay matuwaayam nag, ci la boroom xam-xam boobu di Aïd al-Qarni jóg wax waxam ju yi mu wax ni mi ngi tuub. Moom ku am grandeur la. Damaa xamul da koo def ngir ragal Muhammad bin Salman wala da koo def ngir Yàlla. Yàlla gën a xam la ci biir xolam, ñun xamuñ ko, waaye ala kulli xaal lim def ñun rafetlu lañ ko en tant que ñoo xam te dañ koy diglu di diglu leen ci ay gis-gisam. Kon ci page 86 mu wax ni dafa mel ni Cheikh Tidiane yi ay bëgg-bëggam yépp moo nekkoon li Tirmizi nettali. Tirmizi mi nga xam te ni moo fent xalaat boobu weesu, moo fent xalaat boobu weesu ci wàllu al qutbul maktum ak al barsaxul maxtum wala yu mel noonu. Muy nag ngir loolu nag mu tànnal boppam ay jikko yoo xam te ne ay melo yoo xam moo ko tànnal boppam. Dem na bay wax naan ruuxi wa ruuxuhu sallallahu alayhi wa sallam hakaza, daane sama ruux ak ruux yonente bi alayhi salaam mi ngi mel ni baaraamu sànnikaay ak baaraamu diggu doomu. Mu ni ruux ak yonente bi alayhi salaam mooy dimbali yonente yi, man nag sama ruux mooy dimbali aqtaab yi ak aarifuun yi, aarifiin yi ak awliya yi. Li may itteel ci wax ji mooy ruux yi wa ruuxuhu hakaza, sama ruux ak ruux yonente bi alayhi salaam ñi ngi mel nii. Yonente bi alayhi salaam moom lañ war a roy, mooy ki nga xam te ne nii dañ ni koo indil ngir ñu roy ko. Roy googu tax na sax maanaam léppam lañuy jàng ngir mën koo roy. Kon kay ki ngay roy boo sañoon toujours da ngay mel ni moom. Ki ngay roy boo sañoon jamono bu nekk da ngay mel ni moom, soo munta mel ni moom raw sag maas. Kon ruuxam ak ruux yonent bi sax ñoo mi ngi mel ni baaraamu sànnikaay ak baaraamu digg. Loolu mooy rek maam liy dundal ak ruuxam yonent bi alayhi salaam mooy dundal sama ruux.
Lii dundal ak ruuxam mooy dundal sama ruux, moo na ko dégg noonu rek. Te mooy lan? Mooy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla mooy dundal ruuxul anbiya, mooy dundal tamit ruuxul awliya. Kon wax jooju ma gis na ko dégg noonu rek. Kon li ma waxoon rek, wax boo bëggee dégg déggin wu ñaaw rek da nga ko def, waaye wax boo bëggee dégg déggin wu rafet tamit da nga ko def. Li am solo mooy alxatmiya wala yu mel noonu, ma koy bàyyee ñoom suñu Modou Kama, xëy na ñoom ci gën a mën a wax wala yu mel noonu. Waaye damaa jàpp ni sax man ginnaaw yow gëmoo sax ay alqutbiya, gëmoo tamit maratibul awliya yi Ibnu Arabi indi yëpp, damaa yaakaar ni kon nga cay werante ci biir loo xam ne ahlu tasawuf ñoo cay werante, loolu yàq ay wax la, ndax yow bokkoo ci biir xilaaf bi yow, ndax yow gëmoo ko aslan. Loo gëmul nag di ca jël position, loolu bokk na ci ñàkk a gëm sa yow, ñàkk a gëm sa bopp. Lim wax tamit ni bokk na ci ahlu tasawuf ñoo xam te nii mu ni dañuy fekk ci waa tasawuf seeni xalaat dëgg-dëgg mooy dañoo jàpp ni aqtaab yi ñoo gën ci kaw suuf, ñoo gën yonente yi, ñoo gën mbooleem nit ñu baax ñi. Indi na ci ay wax sax yu bari yoo xam ci ahlu tasawuf ñoo ko wax. Ala kulli xaal, kon dafa mel ni kon mutasawifuun yooyu muy wax, damay jàpp ni Cheikh Ahmadul Xadim moom bokk ci. Kon damaa xamul ñan la nag, ndax Serigne Touba moom mi nga xam te ni la bokk na ci la gën a rëy ci ay waxam ngir tuutil boppam ci kanam yonente bi alayhi salaatu wasalaam mooy su ma sañoon sama lex yi nekk tegukaayu tànk bi yonente bi alayhi salaam. Kooku kon yaakaar naa kon du tafdil boppam mukk ci yonente bi alayhi salaam. La gën a siiw ci aw turam tamit mooy Abdullahi wa Xadim rasulihi, jaamu Yàlla ak liggéeykatu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, slave of Allah and servitor of the Prophet sallallahu. Su ko defee kon ma doon indi li mu wax ci ay texte ci yonente bi alayhi salaam du jeex, bal sax mën naa ni rek comme ni ma ko waxee woon, ak dundam da koo xaajoon ñaari xaaj: 6 mois yi julli ci yonente bi alayhi salaam, 6 mois yi tagg ko. Kooku kon di wax naan waa tasawuf dañoo gëm ni ñoom ñoo am na ci ñoom ñu gën yonente yi alayhi salaam, kooku wax bu yàqu la. Bu amee nag, bu fekkee am na ñu ko wax, chaz lay doon, te chaz laa xukuma lahu, maanaam lu néew la, te lu néew kenn du ci àtte. Moom lim gis ci Sénégal gi nga xam te ni fa la jànge, yaroo fa, muy Touba googu nga xam te ni fa la jànge ba tax mu génn dem Madinatu Munawwara. Bu fekkoon dëgg-dëgg loolu moo xew ci tasawuf, kon moom du génn, ndax ba muy jàngee Touba ak di fa amee xam-xam ba tax mu way ay way yoo xam moo yéem waa Madina ba tax ñu jël ko ngir mu jàng. Bu fekkoon waa Touba wala ahlu tasawuf loolu lañ gëm, kon yaakaar naa kon moom du génn di jàngi. Ñun ñi tamit bu boobaa duñ génn di jàngi, ndax fa lañ jàngee. Niki noonu am na fu muy wax ni al matlabu thani mooy al i'tiqaadu bi anna li awliyaai al fikri suufi al qudrata ala shifaa'i al amraad. Mu ni bokk na ci ahlu tasawuf liñ gëm mooy gëm guñ gëm ni wàllu yi am nañ kàttanu faj ku feebar. Waaw mbokk yi, lii nii, lii kay du gëm-gëmu tasawuf, gëm-gëmu lislaam la. Lii du gëm-gëmu tasawuf, waaye gëm-gëmu lislaam la. Bu médecin mënee taxaw bind ordonnance faj ku feebar, yaakaar naa nga jël alquraanu karim gi Yàlla wax ni ak faj la ngir feebar yu bon yi ci dënn yi, nga jël ko jëfandikoo ko ngir faj nit, su boobaa kay faj nga ko feebar bi iznillah, ci ndigalu suñu borom subhaanahu wa taala. Man de fi ma yaroo tasawuf xëy na samay at bariwul lool, waaye gisuma ci kuy wax ni day faj te Yàlla andu ci. Gisuma ci kuy wax ni day faj te Yàlla andu ci. Bu dee xasida gi gën a siiw Sëriñ Tuubaa taalif ko mu jëm ci wàllu faj ak faju, muy matlabu shifaa yi. Lam ca njëkk a jiital mooy jël lépp, jël kattan gépp delluwaat ko Yàlla. Hamdan li munzili dona wa daa'i wa munzili shifaa'i wa dawaa'i. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam te ni moom ci boppam mooy faj, te moo wàcce ci kaw suuf ak faj ak jéem a faju. Daan ni waat man amara al ibada bi du'aa'i li yadfa'u bihi anil balaa'i. Yàlla moomu moo digal jaam yi ñu ñaan ngir ñu fegu ci balaa yi wàcc ci kaw suuf. Ba Yàlla ne wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum, booba la waxoon ni kon lépp lu ngeen soxla ñaan leen ma ko, may leen ko. Moo xam joñ lor la, moo xam ñoddi njariñ la, luñ ci mën a doon rek su ngeen ma ko ñaanee man Yàlla ma may leen ko. Kon tuumaal ñii ni ñoom kat jàpp nañ ni mën nañoo faj ay feebar, loolu du tuuma waaye lu wér la. Dañuy faj ay feebar. Médecin bi dafa faj feebar, waaye suñ boroom a ko may kattanu mu am xam-xamu mën a xam feebar ba diagnostic ko ba mën koo faj. Nit ku simple ki nga xam du wàllu yu képp rek, am nañu ci Yàlla may ñoo xam te ni mën nañoo tiim ku feebar faj ko. Rawat na wàllu bi Yàlla boo xam jege na suñu boroom subhaanahu wa taala, suñu boroom may ko lu baree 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 bari ci ak kattan ak ndimbal, te loolu bu ko jëfandikoo mën a faj. Xanaa kon Seydina Isa radiyallahu anhu wala boog alayhi salaatu wassalaam, faj goom doon faj kon xanaa kon lu ko waral? Xanaa dooma wax ni Yàlla dafa war a wàccal boppam di faj jaam ñi, kenn ku nekk mu jël la toog ak yow xool diagnostic feebar bi la dal faj la. Yàlla moom kun fayakun rek lay wax, daan kun rek fayakun mu nekk. Waaye kun fayakun googu nag am na ci ñu ngi koy jaarale ngir ñu mën a faj ay feebar. Kon tuuma jooju moom wax ju yàqu la wala bëgg feesal ab téere rek tax nga indi ko ci. Mu ni bokk na ci pas-pasu jullit yi ñu xam ni feebar ak faju ay mbindeefi Yàlla lañ, te ku dul Yàlla mënu ci dara, mënta faj ku feebar te Yàlla andu ci, mënta feebaral ku wér te Yàlla andu ci, te xeewal Yàlla yi la bokk. Loolu kay moom yàgg ahlu tasawuf yéen ci bokk lu ngeen ci gëm. Waxoon naa sànq bayri Sëriñ Tuubaa yi mu wax ci wàllu faju, waxoon naa ko sànq. Léegi Sëriñ Tuubaa leeral nañu loolu lépp. Yonent bi alayhi salaam faj nañu feebar ba tàyyi. Summa ala man xaysu massa da marad yabra bila butin wa faaza bil gharad. Nee na maa ngi julli ci ki nga xam te ni fu mu musalaale ko feebar mu wér. Ma nett la ci loolu benn xissa bu wér, muy xadisu Jaabir. Jaabir nee na damaa yoroon ak gileem tardé lool ci àll bi, Yonent bi ñëw dab ma ni ma Jaabir, ma ni ko labbayka ya rasulallah, ma lu la tardeel? Ma ni ko sama gileem gi de moo ràgg ba munta daw. Mu ni ma yéegal, ma yéeg. Mu ni ma aal ma yar bi nga yor, ma aal ko, mu raay ko gileem gi, gileem gi daal di gën a gaaw gileem yépp. Kon kooku lu feebar lum laal mu wér. Kon Yonent bi alayhi salaam kon Yàlla may na ko mu mën a faj ku feebar. Loolu daqante wut ak ni Yàlla mooy aji faj ci cosaan, waaye nag am na fu mu koy jaarale, am na ku muy may kattanul mu mën a faj, am na ku muy may kattanul mu mën a faj. Mu may ko Isa, may ko Yonent bi Isa, may ko lenn ci awliyaaw yi, wala mu may ko awliyaaw yi tamit. Mi ngi indi ay aaya di tegtale naan Yàlla rek mën a faj, wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa huwa. Loolu moom Shawkaani ñépp ci yam, ku ko mën a wax it mooy li ahlu tasawuf wax rek, Yàlla moom kum teg feebar moom rek ko mën a faj, waaye am na ñu mu koy jaarale ci ñoom. Wa iza maritu fa huwa yashfiin, su ma feebaree Yàlla moo may faj. Waaw, mooy faj kay, waaye nag dina am fu mu ko jaarale, dina am fu mu ko jaarale moom borom bi subhaanahu wa taala ngir ma mën a wér. Mu ni Dabbaax nee na lépp luñ jox Suleymaan ci nguuram ga, jox ko Daawud, terale ko Isa ibnu Maryam, Nee na Yàlla jox na ko awliya yi nekk ci xeetu Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Yàlla tasxiiral na leen jinne ak nit ak seytaane ak ngelaw ak malaayika ak mbooleem kawnu bi yépp ci faj ay feebar wala yu mel noonu. Loolu kay moom yaakaar naa ku amutum xel sax war ngaa xam ni al wuquu dalilul jawaaz, lu xew bañ gis ko day wane lu mën a nekk la. Xanaa kay dañ koy interpréter mooy bokk moo dul bokk. Ñun dañ koy interpréter xéewalu suñu borom gi mu xéewale ab jaamam, yéen ngeen interpréter ko ak njabar xanaa. Te kenn ku nekk am na droit ci interpréter noonu la neex. Loo xamul moom soo neexee nga interpréter noonu la neexee, waaye dëgg moom genn rek lay doon, muy dëgg suñu borom bi subhaanahu wa taala. Ni Yàlla terale xeetu Muhammad alayhi salaatu wassalaam ba bu beneen yonente ñëwaatoon ci biir xeetu Muhammad sax du leen mën a jiite. Isa ibnu Maryama bu ñëwee ci ginnaaw Mahdi lay julli. Isa ibnu Maryama bu ñëwee ci ginnaaw xeetu Muhammad alayhi salaatu wassalaam lay julli. Bu ñëwaatoon du fi fekk yonente bi de alayhi salaam, waaye ci ginnaaw xeetam lay julli. Loolu kay leer na, problème amatul kon. Loolu doone sëkk. Dama jàpp. Loolu doone sëkk. Su ko defee waxaat na mu tënk li wees woon lépp, mu ni liñ ciy dégg ci li jiitu daal mooy ahlu tasawuf daal dañoo ëppal trop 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 ci teral ak ci màggal seen kilifa yi, ba dem na sax ba àgg ci ni duñ def ay bakkaar, duñ def ay bakkaar ñoom seen awliya yooyu. Xam nga mbokk yi, ki dëkke tuub kay du def bakkaar. Yonente bi ñu ko jàngal, yonente bi moo ñu ni attaibu min azanbi kaman la zanba lahu. Kiy tuub ci bakkaar dafa mel ni ko amul bakkaar. Loolu yonente bi alayhi salaam jàngal. Kiy tuub ci bakkaar dafa mel ni ko amul bakkaar. Awliyaaw yooyu nga xam te ni seen àddina lépp mooy jaamu Yàlla ak dellu ci suñu boroom ak wa tawbatu wal inaaba, tuubal suñu boroom subhaanahu wa taala. Kon kay buñ ëppalee ci ñoom ba wax ni duñ def bakkaar, loola mooy rek buñ defoon bakkaar sax dañ koy daal di tuub fa saasa. Yow yaa waxaloon sa bopp ni ñenn ci ñoom dañoo gàddaay jigéen ñi, ñenn ci ñoom gàddaay am-am ngir beru dem suñu boroom subhaanahu wa taala. Xanaa beru googu doo ko tudde bàkkaar moom. Fii sax dem nga ba comparer diggante tasawuf ak rawaafid yi. Rawaafid yi nga xam te ne ñu ëpp ci ñoom dañuy takfiir leen ci saxaaba yi. Nee nga ma ñoo tasawuf benn lañ ci seen pas-pas bi. Mu ni léeg-léeg nag ñu ni, léeg-léeg nga dégg ahlu tasawuf ñu ni sëñ bi du mooy Yàlla wala wàlliyu bi du mooy Yàlla. Loolu firi naa li muy firi. Léeg-léeg it nga dégg ñu ni Yàlla da koo aar ci bàkkaar, te fekk lañ ci jublu lépp ay tappale la, waaye lañ ci jublu mooy maanaam rek moom daal ku ñu aar la ci bàkkaar rek, ku du def bàkkaar la. Waaw, am na ci jaamu Yàlla yi ñoo xam te nii seen mbaax àgg na ci seeni bàkkaar suñu borom may Yàlla leen. Lan moo tax yonente bi alayhi salaam wax ni maa darrabna Affaan maa fa'ala ba'da al-yawm? Usmaan ibnu Affaan lu mu def ginnaaw tey du ko lor, donte bàkkaar la du ko lor. Ndax Yàlla mi may loolu Usmaan, est-ce que mënu koo may layen ci ay jaam, wala mayu Yàlla ci Usmaan rek la mën a yem? Ah, radiyallahu anhu. Yàlla mi may loolu Usmaan, xeetu Muhammad wi nga xam te ni yonente bi alayhi salaam jooy na bis daal ni samay soppe mooy ñi may gëm te gisuñ ma. Est-ce que Yàlla mënta xéewale yonente bi alayhi salaam may ko ci biiri jaamam ñoo xam te ni luñ def ci bàkkaar balaa suba balaa ngoon suñu borom effacé waat ko, wala mu sàmm leen sax ci defuk bàkkaar?
Ndegam nit ñu simple ñi képp la yonente bi alayhi salaam di wax ci ñoom ni ajjuma ba ajjuma, aj ba aj, umra ba umra, koor ba koor, suñu borom da ciy effacé bàkkaar yépp, da ciy effacé bàkkaar yu ndaw yi buñ moytoo bàkkaar yu mag yi. Te bàkkaar yu mag yi moom ku ne xam na ni mënees na ko moytu. Yu ndaw yi kay la ñuy wax naan kenn du ci maasum, waaye yu mag yi moom mënees na ko moytu moom. Buñ ko mënul woon a moytu, yonente bi alayhi salaam di wax ni majtunibatil kabaa'ir, li fekk ñu ngi moytu bàkkaar yu mag yi. Kon bàkkaar yu mag yi mën nañ koo moytu, bàkkaar yu ndaw yi kay xanaa la ñuy wax. Te yonente bi alayhi salaam nee na am na nu jaam bi def noo xam te nii, am na sax xadis bu gën a leer, nee na ndax gis ngeen ni kenn ci yéen bu fekkoon ak dex dafa nekk ci buntu këram, bis bu set mu sangu ci juróomi yoon, ndax aw yaram dana des dara salte? Ñu ne ko dee, mu ne julli juróomi noonu la mel, julli juróomi noonu la mel. Hab ni let's say ni am Xaadim Buso mu simple tey bu xëyoon def bàkkaar tey ci tisbaar, bu julee takusaan suñu borom jégal ko bàkkaar ba. Naka moom wàllu bi nga xam te ni bu julli woon tisbaar xalaatu nelaw, xalaatu xoolaat luy xaraam, xalaatu ko defaat, xalaatu jaxasoo sax koo xam te ni mën na koo xiirtal ci lu xaraam, day toogaat di tudd Yàlla, di jaamu Yàlla ba tàkkusaan jot. Loola mooy kon kilifa dëgg, wàllu yu dëgg, suñ borom da koy aar ci bàkkaar. Loola nekkul loo xam te ni lu naqaree dégg la, kon leer na. Kon wax jooju wax yi tuuma la rek yoo xam te ni xëy na am intention bindi téere wala am intention neexal benn fi ci mujtama bi moo ko waraloon. Bokk na ci waxaat na ni bokk na ci ahlu tasawuf ñoo xamante ne nii araamaluñ seeg rakk, araamaluñ seeg mag, araamaluñ seeg sax waajur, wal iyaazu billahi taala. Loolu de moom dañ la ciy defi nga indil ñu ko, dañ lay defi nga indil ñu ki nga xam ne xam nga ko mu sëy ak sëram wala mu sëy ak magam wala mu sëy ak rakkam. Kon kay sa mbokk yi doon saaga lenn ci doomi kilifa yu baax yi, di tuumaal seeni waajur ak njaaloo, sa dongo yi doon def loola, ci lii lañ ko déggee. Kon ahlu tasawuf dañuy njaaloo, ahlu tasawuf dañuy def nangam ak nangam. Kon kay ci texte bii lañ ko déggee. Kon ku wax ni saaga amut ci téere bi moom wax la boo xam te ni teguwut fenn ci xam-xam. Paas bi moom dañ cee saaga mbooleem ku gëm tasawuf. Paas bi dañ cee saaga mbooleem ku gëm tasawuf, ndax loola mooy ñun ñépp kon suñuy maam ak suñuy sëriñ dañ ko woon def. Waxuma nag nga ni loolu ab fi ala muayyana ci biir tasawuf, yow tasawuf rek nga wax, lenn ci mu tasawuf rek nga wax, te loolu moom man gisuma ko. Kon amul lu gën a rëy aw saaga nga nuróole ahlu tasawuf ak ay chrétien, amul lu gën a rëy aw saaga nga nuróole ahlu tasawuf ak ay yahud, te def nga ñaar yëpp. Ndax nee nga pas-pasu trinité muy gëm ni Yàlla ñett la, boobu chrétien yi gëm ci ahlu tasawuf lañ ko jëlee. Loolu wax nga ko mu leer nañ ci téere bi. Niki noonu it wax nga ni nikaaxul maxaarim, say kula araam ngir ahlu tasawuf di def, loolu moom yahud yi lañ xamoon ñu koy def. Kon yahud yi lañ xamoon ñu koy def. Ñaar yooyu nag maa yaakaar ne aw saaga gënu koo rëy. Kon xale yi di saaga kon bu mu jaaxal kenn, bu mu jaaxal kenn, ci mag ñi lañ ko dégg. Lu naar bu mag bu ndaw bi wax ca gàdd ga la ko dégg, lu naar bu ndaw bi wax ca gàdd ga la ko dégg. Su ko defee kon li ñuy dégg foofu mooy la Yonent bi alayhi salaam waxoon ni ku jàkkaarloo sa mbokkum jullit ni ko ab yéefar nga, rëy na de, rëy na lool. Nee na kenn ci yéen ñaar moom la, kenn ci yéen ñaar moom la. Mooy moom mi ngi ko wax, bu fekkee doonu ko yow kon yaa ko doon. Moom mi ngi ko wax nag, moom gis nañ ko muy julli def yëpp, donte yow gis nañ la ngay julli def yëpp, waaye yow yaa ko attaqué. Waaye léegi bu fekkee Ahlu tasawuf ay yéefar. Waaye léegi bu fekkee ahlu tasawuf ay yéefar lañ, bu fekkee ahlu tasawuf ay yéefar lañ, ay mushrikuun lañ, xanaa kon yéen ñi nekk ay wahabi te dëkkoon Tuuba, mbaa ngeen dëkkoon Tiwaawoon, mbaa ngeen dëkkoon Medina Baay, wala fu ngeen dëkkoon ci këri diine yi, xanaa kon waxuma yéen seeni waajur de, ndax du ma ngeen saaga, saaga ngeen suñuy maam nag ñun, waaye yéen seen soxna yi leen mayoon jamono yi ngeen nekk ay mushrikuun, dëkkoon biir Tuuba, di siyaare ji rawda ba, di jullee ca jumaa ja, am pas-pasu tasawuf, xanaa kon yéen ba ngeen duggee ci diine, ba ngeen demee Saudiya wala Mauritanie wala fayen ba dugg ci diine l'islam, sëy yooye koy kon dañ ko waroon a dindi defaat ko, ndax sëy yi Yonent bi alayhi salaam doon defaraatut mooy sëy yi nga xam te ni ahlu kitaab ñoo ko façon, waaye mushrikuun yi moom muy yéefar yu bon yi, bokkaalekat Yàlla yi, sëy yiñ façon moom du baax, sëy yiñ façon du baax. Am na ci yéen ñu ma xam ñoo xam te ni ba tey seeni soxna ci ahlu tasawuf lañ bokk, te ginnaaw nee ngeen ahlu tasawuf ay mulhiduun lañ, am na nuroo nañu nasaraan yi, nuroo nañu yahudi yi, kon kay ginnaaw ay mushrikuun lañ di ay mulhiduun, kon da ngeen war a wàcc soxna yooyu, kon soxna yooyu kon da ngeen leen war a wàcc. Ngal la ñun ñi nga xam te ni ci shirk lañ juddu, ci lañ ñu yar, ci lañ ñu nàmpatal, waliyaasu billah. Kaburat kalimatan taxruju min afwaahihim in yaquluna illa kaziba. Léegi nit day wax benn baat du ko bàyyi xel, te baat ba la mën a indi bari lool. Ay julit di say mbokk ci deret, di ñu baax, nga tiim leen ni ñoom ñooy dimbali chrétiens yi ci trinité, ti ni Yàlla ñett la, ñooy def jëf yahudi ci denc ay ñu leen araam, ñuy sëy di sëy ak ñu leen araam, muy njaaloo rek. Kon ñoom it ñooy def ak lii ak lii, ay mulxiduun lañ. Al ilhaad mooy weddi Yàlla, loolu yaa ko wax mu leer téere bi. Ay mushrikuun lañ, ay xulaat lañ, ñu ëppal ci diine lañ, ñuy bokkaale Yàlla lañ. Ñooñu kay waroo am ak ñoom benn relation, waroo am ak ñoom benn relation, waroo faa am kër, waroo faa dëkk, ndaxte lu ko wuutale dëkk tubaab yi mooy ni dëkki tubaab yi ahlu kitaab ñu ci ëpp moom lañ, te ñoom dugguñ ci diine génnaat ci. Waaye bu dee Tuubaa dañoo dugg ci diine génnaat ci, ay murtadun lañ, ay murtadun lañ, ñoo génn ci lislaam. Seen deret dafa war a dagan, seen alal dagan, dañ leen war a rey. Koo xam ne dañ ko war a rey nag, dama yaakaar ni dëkk ak moom wala wax ak moom wala séq ak moom lenn, kon dama yaakaar ni day nekk loo xam te ni xëy na tanaaqud moo ci am bu boobaa, waaye wurta am. Mbokk yi, xaataat leen bu baax a baax ci ni ngeen di adresse seen mbokki jullit yi, xaataat leen bu baax a baax ci awsaaf yi ngeen di jox seen mbokki jullit yi. Xool la Yonent bi alayhi salaam waxoon Usaama ibn Zayd: maaza tafal bi laa ilaha illa allah ida jaa yawm alqiyama. Bu ñëwee yawm alqiyama ànd ak laa ilaha illa jim doon wax ne ab jullit la, nan ngay def laa ilaha illa allah? Yàlla sax nee na xawma nu may def laa ilaha illa allah, ndax nee na ab jaam dana ñëw def lu nekk ci mooy Yàlla ci àddina ak si laa ilaha illa képp tax ma génne ko sama dugal ko aljana. Yow nga takk sa gémmañ, fas yéene di xaste, di saagawaate, ñii ay yéefar lañ, ñii ay chrétien lañ, ñii ay juif lañ, ñii ay mulhidun lañ, ñii ay mushrikun lañ, ba pare ni kenn du ko wax, ba pare ni kenn du ko wax. Mbokk yi, ab julit deretam dañ koo aar, ab deram dañ koo aar, alalam dañ koo aar, bakkanam dañ koo aar, tedd ngaam dañ koo aar. L'islam moo aar yooyu yëpp. L'islam moo aar yooyu yëpp. Ab yéefar sax boo ko tiimoon ba ko rey mu tudd Yàlla, Waratoo ko rey, da nga ko war a bàyyi. May istidrak ci bu njëkk ba damaa waxoon ni Abraha fekk Najashi laa bëgg a wax, waaye kuy jàngkat boo dégg yow li nga xam ne kii Najashi lay wax, sab xulisaan la, sab xulisaan la, waaye Najashi laa ci bëggoon a wax. Najashi moom la Yonent bi alayhi salaam jullee te musta jaamu Yàlla. Moo tax borom xam-xam yëpp dëppoo ni ab jullit la. Moo tax Imam Malik dafa gis ni ba ko Yonent bi jullee dañoo indil yaram wi Yonent bi alayhi salaam ca Madinatu Munawwara, ca Madinatu Munawwara. Niki noonu it dabbaax mi ma wax ci kalaamul awliyaa lastu afhamu li annani ana ana wa hum humu, Abdul Wadud laa bëggoon a wax ni Sëñ Tuubaa moo nett lay waxam ba indi loolu. Ala kulli xaal daal li ma bëgg a wax mooy saaga gënta rëy nuróole ay julit ak ay chrétien, saaga gënta rëy nuróole ay julit ak ay juif, saaga gënta rëy ni suñ maam yi am na ci ñoo xam te nii dañ doon sëy ak ñu leen araam, dañ doon njaaloo ak seeni rakk ak seeni mag, dañ doon njaaloo ak seeni ndey, bàyyi da doon njaaloo ak doomam. Amul lu gën a rëy lool ci aw saaga. Kon saaga wi gone yi wax di saaga suñ Muntaxa, di saaga suñ Babacar Sy, di saaga Cheikhul Xadim, di saaga Alaaji Malik, di saaga Cheikh Ibrahima Niass, dañ koy jàng rek, dañ leen koy jàngal, dañ leen koy jàngal rek. Nit ki nag lim jàng rek moom lay tari. Te it dama koy waxaat, kiy saaga saaga la am, waaye bu amoon yar dana dóor, bu amoon fetal dana fetal, bu amoon bomb dana bombardé. Moo tax nag nañ bàyyi xel bu baax a baax a baax ci zawaaya yi ak ci këri diine yi, nañ ko gën a feesal ak sécurité bu baax a baax a baax. Ndax nit ki am na xalaat yoo xam bu nekkee ci moom ba rusuta jàkkaarloo mbokkum jullitam naan ko ab yéefar nga, wallahi boo amee ngànnaay mën na koo rey. Moo tax kon nañ fexe ba sécurité am bu baax a baax ci këri diine yi, ndax bu ci sécurité amut dëgg-dëgg mën nañoo dem ba ñii di wax lii ñuy reyaate ak di bombardé comme ni ko ñëpp di defee rek. Boo seetloo Omar Sall ni muy waxee, buy wax maam autorisme bi muy àndal, autorité bi muy àndal, tar gi muy àndal, ni muy joxoñe loxo yi, nga xam ne kii maam ki muy waxal bu jàkkaarloo moom mën na koo rey, ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Nga xam ni kon ñii seen yéene dañ caa àggagut, moo tax ñuy saaga waate, waaye bu seen yéene matee dëgg moom lu weesu saaga la ñuy def. Te it kuy saaga suñ Tuubaa, di saaga Alaaji Maalik, di saaga suñ Babacar Si, di saaga Baye Ñas, di saaga kilifa yi diine yi, waaye boo dajee ko Xaadim Buso bu la tooñee da nga koy rey. Ku mën a saaga ñee mën a rey kee, ku mën a saaga ñee mën a rey kee. Mbokk yi, nañ delloo si waat xel yi bu baax te xam ni xam-xam Sëñ Tuubaa nee na mooy lu indi ragal Yàlla, waaye xam-xam du mukk luy tax a soxor, xam-xam du mukk luy tax a rey. Wax naa fi sànq Imaam Ahmad la ma waxoon. Imaam Shafii nee damaa mës a werante ak benn waay ci benn masala. Bi ñu werantee ba dajewaat, ma gis ko mu dummóoyu ma, ma daw lëngu ko ni ko xam-xam jeex na, suñ jëmm yee fi des, nañ bëggante soppante. Wallahi li ñuy wax nii lépp man taxul ma bañ leen, ndax xam naa.